Asalaamaaleykum mbokki internet seen xibaar TV, dal leen ak jàmm. Dañuy jóg ci xibaar yi ñeel ki nga xam ne mooy Serigne Mboup, muy borom CCBM, nekk fële tamit maire de Kaolack. Serigne Mboup nag, ku ko wax wax élection présidentielle yi, bokkoon na ci candidat malheureux yi, kon bokkutoon ci ñi nga xam ne ñoo gagné élection yi. Waaye Serigne Mboup moom nee na dafay bàyyi li nga xam ne mooy politique, teg ko ci suuf ba ci kanam. Li ko waral nag, kii di Serigne Mboup, mooy que ni dafa lancé waat si li nga xam ne mooy côté entrepreneuriat. Looloo tax mu ngi teg fële si Kaolack ba nga xam ne moom mooy maire Kaolack ba, benn entreprise boo xam ne daf ko fa ubbi, muy usine textile ak li nga xam ne mooy beneen usine mu doon montage de voiture des gros porteurs. Loolu nag bokk na si li tax Serigne Mboup di wax ne nañu jàppale ñii nga xam ne ñoo fi nekk, muy régime bu bees bi di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bi di Ousmane Sonko. Nee na moom dafay ñaan ñi def fi 20 ans. Kon nag kii di Bassirou Diomaye Faye di président bi, moom fas yéene naa def 10 ans ak ki nga xam ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko ñëwaat def fi 10 ans. Su ko defee muy 20 ans yoo xam ne dinañ ko nekk si pouvoir bi si bopp Sénégal. Waaye nag am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi bokk si Pastef, ñu ngi wax ne 50 ans lañ fa see nekk si bopp réewu Sénégal. Loolu tax na nag Serigne Mboup di ñaan bépp politicien bu fi nekk nga jàppale tandem bi nga xam ne mooy Diomaye ak Sonko ngir ñu jëmale Sénégal sa kanam. Kon nag bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi. Seen xibaar TV la.